Incha Allah. Sëñ Aliou Badara, mbokk mi day laaj, mel ne laaj bi xam naa ne ñàkkul ne jaar na fi, waaye def naa ne takraar lay doon rek. Muy fasem fayle lay laaj. Fasem fayle lay laaj ak summi konte. Maanaam fasem fayle lay laaj nga bëgg ko leeral, waaye li ñuy wax ak summi konte, waaye fasem facc it lay laaj moom it ba tey.
Alhamdulillah, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Sëñ Fàllu, fase, ni nga ko waxee, dafa am ay xaaj wala ay xeet. Xaaj bu ci nekkit day am ay atte yoo xam ne mooy tegu ci ginnaawam, moo ko wuutaleeg moroom ja. Bu ñu waxee fase nag, ak anam la goo xam ne ñaari way dencante ñi dañuy tàqalikoo, xëy na dem nañ ba mu yàgg mënatuñoo ànd, ñu war a tàqalikoo. Tàqalikoo gi nag dafa am ay atte yoo xam ne moom la àndal. Bu ñu waxee fasem fayli, fayli buñ ko waxee mooy dellu ginnaaw, mooy jëliwaat soxna si. Day dégg léeg-léeg jigéen fay, ñu ne nañ ko jëli, dañ koy fayli ji. Kon buñ tuddee fase ba noppi teg ci baatu fayli, mooy fase moo xam ne manees na koo defaraat, maanaam manees naa waxtaanaat ba déggoo, soxna si day ñëw ci kër gi rek toog, deesu ko takkaat, deesu def dara. Loolu nag day fekk jëkkër ji fase ko menn fase wala ñaareelu fase, wa illaa bu dee fase mu njëkk, bu dee fase mu ñetteel, kooku amul fayli. Bu baat bi xasee ba génn ci gémmiñu jëkkër ji rek, léegi jeex na, kooku kenn mënu ko defaraat. Kon fayli bu ñu ko waxee daal mooy góor gi xëy na nee na soxnaam fase naa la, ba ci mbokk yi jotee ñu dox ci wax ci, xëy na soxna si jéggalu wala góor gi dellu ginnaaw, xam ne lim def da koo def ci mer wala yooyu, ñu waxtaan, soxna si day toogaat ci kër gi rek, continuer mel ni meloon. Teewul nag sariya day jàpp, day dana rëdd benn rëdd ne waa ji kat dëgg la, soxna si dellusiwaat na, sëy bi day woyaat, waaye teewul yow bindal nañ la ne mas na ngaa fase soxna mel na fase. Kon nekkul ne fase daa amut, am na, waaye nag dañ lay may nga jotaat ci soxna si ci lu takk di fa jaaraat. Loolu dong lay tekki, waaye dañuy rëdd ne kii mas naa fase soxnaam mel na fase.
Tabarakallah.
Buñ ne ak fasem summiku, fasem summiku nag buñ ko waxee baat ba tey dajey feeñ. Summiku mooy jigéen ji daa wax ne moom doyal na ci sëy bi, jigéen joo xam ne moom jigéen ji ci boppam moo bëgg a génn ci sëy bi. Nga ne xëy na buñ ko laajee du wax ne sama jëkkër daf maa dóor wala daf maa def lii, dana man daal sëy bi mënatuma fee toog rek, wala mu ne maa bëggoon bëggatuma, bam jaral ko mu yëkkati alal war koo dàmpe borom kër bi, ndax day mel ne loolu ak tooñ la. Ñaar ñoo xam dañoo ànd, dëgg Yàlla jëkkër ji defu la dara, nga jekki-jekki ne da ngay dem, day mel ne am nga benn blessure boo def góor gi, da nga xaw a tas yaakaaram, ndax ku takk céetal def li mu war def am yaakaar, nga jekki-jekki ne ko damay dem te amoo benn raison boobu tax, kooka day mel ne da nga koo tooñ. Moo tax ñu sariya ne dagan na, mën naa nekk jigéen ji fay alal ngir mën a génn ci sëy bi. Loola tax ñu koy tudd summiku, dafa mel ne soxna si dafa summiku ci sëy bi. Loolu muy jox borom kër bi nag mën naa nekk lu mu doon, même bu ko joxoon aw juróomi dërëm sax te borom kër bi nangu loola baax na. Mën naa nekk 100 000, mën naa nekk 20 000, mën naa nekk lépp loo xam ne dañ cee déggoo ñoom. Bu fekkee nag borom kër bi daa laaj loo xam ne dafa diis, borom kër yoo xam dañuy bëgg a mel ne ku bëgg a xaw a xor ñooñal jigéen ñi, di ko laaj yu bare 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 bari. May dégg sax yenn góor ñi dañ naan ko mboolem lu ma mas a def ci yow delloo ma ko. Loolu nag du diine moom, nekkatul diine. Ndax soxna boo ko takkee yi ngay def ci moom yépp yooyu dalaa war rek nga di ko def en tant que soxna, en tant que borom kër. Kon doo ko laaj loolu, bul na ko ay delloo ma nangam, delloo ma la ma la defoon nag, la ma la yóbbante woon. Sëñ Fallou am na benn cas bu mel noonu bu mos a kii, waaye waa ji ab moodu moodu la, waaye wéef yi mu ko doon defal ak yëpp da koo calcul muy xaalis bu kenn xamut, mu ne ko dama koy delloo. Ma ne ko loolu nag wax dëgg Yàlla nekkatul diine. Kon loolu dëgganut.
Dëgg la.
Li dagan daal mooy na fekk soxna si kenn defu ko dara. Fekkee soxna si dana sama borom ko daf may dóor, wala day naan sàngara ñëw di troubler kër gi, wala daal mu tudd ay mbir yooyu, soxna si du fay dara, dañ ko war a yeewu mu dem. Bu fekkee nag soxna si waxul dara, jëmbatul dara, wala la muy jàmbat amul solo, wax dëgg Yàlla lu ñu war a mën a muñ la, kooka nag su boobaa soxna si borom kër sañ na koo laaj dara loo xam ne soxna si dana ko man. Bu fekkee borom kër bi daa laaj loo xam ne soxna si nee na man mënuma nangam, dañuy wut àttekat, mën nañoo wut ay borom xam-xam wala ñu toog Ñu xool xool xool, kooku ne ko daal xam naa da nga koy jox nangam, mu nekk loo xam ne dana baax ci borom kër bi, waaye du metti ci soxna si. Loolu la ñuy tuddee fasem summi ko. Fase moom nag dañuy wax ne bu fekkee ne borom kër bi sañ na cee laaj alal, même bu ci laajut alal, dañ koy tuddee fasem summi ko di ci tur wi rek, ndax sañoon na ko. Xëy na kon da koy jéggal ni ki sañ na ko laaj alal waaye moo ko baal, du tee dañ koy tuddee fasam summi ko. Fasam summi ko nag, lii conséquence bi mooy bu xasee ba am kenn mënu koo fayli. Kon xam nga wuute naag fase mee ñu jàlloon léegi, maanaam kenn mënu koo fayli. Li mën a nekk mooy takkaat. Borom kër bi sañ naa waxtaan ak soxna si, bu d'accord dañ koy takkaat nañ takkee woon sëy ba rek, mu joxewaat can ak yee ca amoon yépp am ca. Moom kenn mënu koo fayli bu xasee ba am. Bu dee fase mu
Léegi bala ngaa jàll, Sëñ Aliou Badara, ci laaj bi ci topp. Léegi bu dee am na mbokk mi fi mas a laaj lu mel noonu. Mooy kii daa nekk bitim réew. Soxna si daa nekk bitim réew. Jëkkër ji nekk ci réew mi. Bëgg naa génn ci sëy bi. Te it comme ni mu demee mooy jëkkër ji defu ko dara, waaye moom moo bëggatut. Wax na ci sax ne dafa am xelam ci kum nekk foofu noonu.
Moom jigéen ji.
Waaw, moom jigéen ji mu bëgg génn ci sëy bi. Waa ji daal bëggut, waa ji defu ko dara. Tagg na sax waa ji ci ay jikkoog nangam ak nangam, waaye daal daa doyal ci sëy bi. Léegi nag maanaam mu bëgg génn ci sëy bi te waa ji nangulu ko. Nga xam ne mën naa pare ci def jox ko lam ci defoon ci moom lépp. Waaye waa ji nangul loolu. Léegi soxna si te moom bëgg naa génn ci sëy bi, kon boobu man ban buntu la mën a jaar ngir mën a génn ci sëy bi?
Kooku de li man rek mooy maslaak borom kër bi ba mu yeewee ko képp, ndax xam nga jëmmi sëy du ay caaxaan, du caaxaan yoo xam da ngay dugg waaja labat la nga ne bëgg nga dëgg Yàlla, mu takk ceetal def li mu war a def, mag ña dajaloo ñaan lépp ñu def ko, nga xëy ne man damay génn ci ndax da am keneen ku ma bëgg. Loolu ay am fola ay fon lay nuru, te sëy du caaxaan, du mbiri caaxaan yooyu. Boo xoolee adduna bi fi mu toll yëpp, sëy moo ko fi andi. Ñaari nit ñooy dencante am njaboot, ñeneen am njaboot, njaboot yooyu di réaliser lu baax, ñi nekk ay jàngalekat alxuraan, ñi nekk ay docteur, ñi nekk nangam. Kon nekkut am fo moo xam ne nit ki nekkut ay dàll yoo xam ne heure bu la neexee nga summi sànni wala ay kawas, du noonu. Moo tax kooku moom lenn doog moo mën a am, mooy waxtaan ak borom kër bi ba borom kër bi d'accord man koo may baat, wala borom kër bi mën a d'accord ci summiku ko. Waaye jigéen ji bu bëggee summiku te borom kër bi d'accordu ja, loolu du mën a loolu.
Summi kon dañuy charte jëkkër ji d'accord.
Faaw mu d'accord. Da ngay dégg ñenn ñi, mas naa koo gis ci dégg ci télé bi sax, defe naa siiwoon na fi, mu naan boo yoree borom kër ñaan ko baat mu bañ, jëlal lam la joxoon ba mu lay can nga sànni ko ko dem sa yoon. Loolu boo ko defee tamit sëy bi ba léegi mi ngi fi. Te summi ko dañ cee charte ne ab contrat la boo xam ne ñaar ñi dañ cee ànd, kii dee pare ngir joxe alal, kii pare ngir jël ko. Waaye bu fekkee ne borom kër gi parewul pour jël ko, ndaw si lim man mooy maslaa rek ba keroog borom kër bi jël ko. Ndax même boo demoon ci attekat, même suñu atte yi nga xam ne moo am mooy atte tubaab yi ñuy def nii, daa am lu ñu tudd ay cause de divorce. Maanaam daa am lu ñu jàpp ne lii war naa tax jigéen tas. Jigéen ñi boo demee ba àgg fa wax loo xam ne jëru ko, dañ naa ko lii jëru ko, kenn du ko wutal dara. Moo tax kon su boobaa faaw mu neex borom kër bi ngir loolu mën a am. Bu ko neexu rek loolu du am, sëñ Fallou. Bu dee fase mi ci tegu mooy, dafa naa fase mu Fase mu facc.
Fasem facc la wax.
Waaye defe naa fase mu facc, fase mu summi ko mi nga laaj léegi, fase mu facc la, mooy fase moo xam ne takkaat moo mën a am, waaye kenn mënu koo fayli. Moom moo woteeg fayli. Fase mi ci tegaat moom la ñuy wax fase mu dog. Fase mu facc mooy fasem summiku, fasem mi ci tege fasem payli. Buñ ko fayliwut ba idda ja jeex, léegi day soppi ko nekk fase mu facc. Ki nga xam dafa fase soxnaam ba keroog ndaw si idda ji jeex, xam nga kon fasem fayli lay doon. Bu ko fayliwut ba dat bi jeex, ba ndaw si iddaab jeex, léegi kon léegi fase mu facc la. Summiku bi ñu waxoon léegi fase mu facc la. Su boobaa loolu moom jeex na, la ca mënaan mooy takkaat. Mu des nag li ñuy tudde fase mu dog, mooy fase moo xam ne góor gi ak jigéen ji dañuy araamante li fekk ëpp say duxu fa. Mooy fase moo xam dafa dog dog gu mag. Mooy góor gi ki nga xam dafa fase soxnaam ñetti fase wala ñetteelu fase, kooko fase ma faawu jëkkër jaaraat fa, góor gi doog a mën a dem jëlaat soxnaam. Bu loola amul rek du ko mën a jëliwaat. Kon daa am fase moo xam ne mën nañ koo defar ndaw si dellusiwaat te deesu ko takk. Takk ab takk du fa jaaraat.
Am fase moo xam ne manees na ko defaraat, waaye ci takk lay doon. Am fase moo xam ne mëneesu ko defaraat sax ci takk, lu dul ne jëkkër dafa jaar. Léeg-léeg sax dañuy araamante ba faaw, lu mel ne li ñuy wax rëbboo. Borom kër bu tuumalee soxnaam ne ko doom ji nga ëmb juruma ko, wala mu ne ko moom daa bett soxnaam muy njaalo, kooku am na atte bu ñu leen atte ñoom ñaar. Atte ba bu ñu demee ba ca mujj ga dañuy dindi diggante bi te duñ mën a takkantewaat mukk. Mooy bu fekkee soxna si daa weddi borom kër ne li borom kër bi wax amut, borom kër sax ne ah kay gis naa ko muy njaalo, wala dafa ëmb te ëmb bi juruma ko, wala yu ko nuru, kooku su boobaa bu ñu leen di atte, bu waxee kee wax jaar fee, kee wax jaar fee, dañuy tas diggante bi, ñoom ñaar duñ mën a takkanteeti ba faaw. Kooku moom dañuy daal di araamante, du mën a jaarat. Kon gis nga yëpp ay xeeti fase la yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am ay conséquences ci ginnaaw.